Le khalife général, xam ngeen ni projet bii, ku toog di ko xool xam ni jàmbaare ñii. Kon doy naa roy, da nga doon wut koo roy, jàmbaare ngi, roy ko. Sagu ku nekk la, sagu ku nekk la, teg ko ci liggéeyu ay prédécesseur am, Seyid Cheikh Ahmed Tijani, Seydi Mouhamadul Mansour borom daara yi, Cheikh Abdoul Aziz mi nga xamante ni tey infrastructure yi moo tax bi ma déggee am ku ñëw naan infrastructure yi dafa jege jumaa ji, kon dañ ko fee war a màbb jëlee ko fi. Ma ni leen yéen xamu leen li xew, infrastructure yi bokk ci projet jumaa ji, ànd ak moom jumaa ji dox ñëw fekk si ko fi. Ki ko doon xeex di kenn, mémoire am lié wu ak infrastructure yi, muy Cheikh Abdoul Aziz Al Amin. Xamoon nañu itte bi mu joyal lool, ñaan gi mu joyal lool pour xadara bi mën a am lu ni mel, nga xamante ni sagu Sénégal yépp la, jullitu Sénégal yépp ñoo ko bokk. Tabarakallahu, mu xeex ko ba yegg si fi. Yow sa xalaat nekkul lu dul naan nañ ko màbb parce que dafa nëbb jàkka ji. Ma ne ko mu bokk ci, parce que fii boo fi duggee yaa ngi ci jàkka ji. Buñ doon julli juma nga ñëw yem ci salle bi, mën nga fee julli ndax ci pays juma ji la bokk. Ko defee yooyu mooy tax am na loo xamante ni passionné bu ëpp rek baaxul. Ko defee nañu continuer waat ñun suñu liggéey,